Ndax addiya dana wàcc ab taalibe? Addiya du wàcc taalibe. Fekk la waral addiya jàng fa, addiya di wàcc moom. Xam nga li waral addiya ji, xam nga lu mu doon? Fekk mi ngi doonu taalibe di amul sëriñ. Ah, rawatina nag ñu dem ba addiya ji di nekk daroora wala ñu di ko addiya mas'uula. Xam nga université bi sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke di waaj a tabax, yéen ñëpp dégg ngeen ci rajo yi fi ñu toll nii limum addiya ji. Yéen a ngi dégg jumaay sëñ Tuubaa jee Ndakaaru, addiya ji, addiya yu du jeex. Waaye la am solo mooy addiya ji yow yaa ngi jàkkaarloog fi ñu koy def. Occasion la, ku ko am na nga profité joxe ci. Dana am ñuy ñëw suñ jëmmi jamono, mën naa am ñuy ñëw suñ jëmmi jamono. Occasion boobu yi ngay am tase xalifa Cheikh Amadou Bamba di la laaj addiya yi, nga xool fi mu koy jox. Mën naa am ñuy dem ba ñëw bëgg koo am te duñ ko am, te yow Yàlla baaxee la ko. Fi nga xam ne boo koy joxe ñu def ko foo xam ne dañ ciy am Yàlla, doo sikk sàkk ne dañ ciy am Yàlla. Ku ñu defal occasion nag dañ cee war a profité. Occasion dañ ciy profité. Kon addiya du wàccu taalibe.
Waaw, kii mu ni